Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp ci barab bu tedd bi ak jubluwaay bu am solo bi nga xam ne moo ñu fi dajale, te mooy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Xadim radiallahu anhu arda jóge woon ci tukkeem bu màgg bu barkeel boobu. Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib dajale ñu fi ngir ñu di ko fàttaliku, muy lu ama am solo. Sàkkitam ay tomb yu am solo ci dunduk sëriñ bi ak lu ci aju, ngir ñu fàttalente ci, ngir fàttalikoo ko sëriñ bi akuk dundam ak jëfam ak jaar-jaaram. Tànn itam ñu ñu ràññi ci ay boroomi xam-xam, ñu bokk ci boroom xam-xam yi gën a mag ci yoon wi, ñuy taxawee tomb yooyu ak waxtaan yooyu. Am na yu fi jot a jàll yu bari yoo am solo, yoo xam ne ñun ñëpp wala ñu bari ci ñun bokk nañ ko teewee. Mu des nag bii nga xam ne ci lañ yegg si, war a waxtaane ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi di dëgg-dëggi tasawuf ci Serigne Touba. Serigne Touba nan la ko gisee, lan la jàpp ne mooy tasawuf moom, nu mu ko jàngalee. Ki koy waxtaane di sunu wayjur Serigne Abdul Ahad Sané, di ku ñu ràññee ñun ñëpp ci xam-xamam ak gëstoom. Buñ ci jógee, incha allahu, ñëw ci beneen tomb boo xam ne moom it yeesut tomb yu ko jiitu woon ci solo, te mooy nekkuk sëriñ bi ci njaareem, nekk gim nekk jaaruwaay bu mujj ci jaaruwaay yi nga xam ne ci la sëriñ bi doon liggéey la sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko war a taxawe moom it di sunu wayjur sëriñ Xadim Sil, docteur Xadim Sil. Buñ ca jógee nag ci tëjteel jataay bi, sunu wayjur sëriñ Mbàkke Abdourahman tëj ko ci tënkal ñu ñun ñu teewe woon ngir ñu mën a gën a jariñu ak ñi teewe wutoon ñëpp tey doog a yegg si liñ fi jotoon a waxtaane lépp, ngir ñu mën a xam nuñ koy mën a yóbbaalee ba mën koo jariñoo. Kon ngir bañ a guddal ak tënkonteeg waxtu wi, ñu jox docteur Abdoul Ahad mu tàmbaleeg ñun ci tasawuf ak sëriñ bi, nu mu ko gisee ak nu mu ko jàngalee. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte ci dajeeg yéen ci munaasabay bis bu amee solo nii, ci keppaaruk Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souaib Mbacké, ak ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, bëgg gaaral loo xam ni amaana lu bari coow la ci sunu jamono ji, te mooy lu jëm ci tasawuf amatan, waaye it tasawufu Cheikh al Xadim xaasatan. Ndax it ni ko ñëpp xamee, sunu boroom subhaanahu wa taala ba mu yónnee yonent bi, da koo jox loo xam ni ca la nit ki mën a jaar tegu ca ba texe àdduna ak alaaxira. Yooya mu ko jox nag weesuwut al imaan wal islaam wal ihsaan, mu doon ñett yi nga xam ni ñooy diine. Ñooy diine ndax ba Jibril ñëwee ci yonent bi, soppaliku genn góor gu yiw gu ñëwoon ca moom doon laajte diineem. Ba ko yonent bi tontoo ci ñett yooya mu laajte woon, te mooy al imaan, gëm Yàlla, ak lislaam, jox sa bopp Yàlla di wéy ci ndigalam ci sa lépp, ak al ihsaan, ak rafetal ga ngay rafetal Ca liimaan ja ak islaam ba. Ba mu dëppee dem ba leen yonent bi di xamal waa jooja kan la, dafa ne leen kii day Jibril la, jaakum yuallimukum diinakum, dafa ñëw doon leen xamal seen diine. Kon jimaau diin mooy ñett yooyu, yeneen ya ca des yépp ci yii la fàqe. Yàlla it def tàggat ay boroom xam-xam yoo xam ni seen yitte yépp dañu ko joxoon, consacré ko ci bind ak tasaare ak jàngale pàcc bu njëkk ba di al iman. Bind ca, taalif ca, tasaare ko, jàngale ko ba ñu ràññee leen ci. Ku mel ni Abul Hasan al Ashari ba jiite ci ay lekkool. Am ñoo xam ni it sunu borom daf leen tàggatoon, xiirtal leen ci ñu jàng pàccub ñaareel bi di al islaam, jàng ko ba màcc ci, tasaare ko, xamle ko, yar ci ay nit, tàggat leen ca. Ñooña bokk na ca ña ca gën a fës, gën ca siiw, al imaam Malik. Am ñoo xam ni suñ borom daf leen xiirtal ci ñetteelu pàcc ba, te mooy al ihsaan. Ñu xamlu ko, jàng ko ba màcc ci, xereñ ci, tasaare ko, jàngale ko, tàggat ci ay nit, taalif ca. Te ñooña it bokk na ca ña ca gën a siiw al imaam Junayd ibni Muhammad al Baghdadi. Kon donc yii mooy lislaam, yii mooy diine. Wàllu wu ca nekk sunu boroom tàggat na ca ay nit ba ñu jël seen dund yépp consacré ko ca yooya, ca wàllu wa nga xam ni ca lañu màcc. Am tamit ñoo xam ni sunu boroom daf leen defal tawfiix ci ñu màcc ci yépp, bind ci liimaan, bind ci lislaam, waaye it bind ci lixsaan. Loola Cheikh Ahmad Bamba dafa bokk ci ñooña. Am nañu taxasus. Imaam Malik dëgg la, lépp daf ci màccoon, waaye nag ak fésam ci fiq la gënoon a fés, xam ko lool ba am ci école boo xam ni ci école yi gën a rëy ci école yi lislaam yi ci wàllu fiq daf caa bokk. Donte sax nee nañu bind na ci tawxiid kitaabul qadar, waaye wàllu tasawuf bu ko doon dund it, waaye jàngalewu ko, tasaarewu ko, waaye it foñu ko, bañu ko, ndax bañ ko laajee ña nga xam ni ñoo màcc ci tasawuf ak nañuy jàngalee, dafa ne leen loola xam-xam la, ku ci nekk ak li la sunu boroom jàppandalal ci xam-xam, boo ca wéyee ca loola ngay amee sunu boroom, ca loola ngay amee Yàlla. Jamono di dox ba ñëw ci Junayd, nga xam ni dafa bokk ci ñi njëkk a jëmmal xam-xamu tasawuf ci taalif ca. Noona la xam-xam yi daan demee, ndax al iman ci wàllu gëm Yàlla ak ni mu amee solo, nga xam ni mooy fondement wu lislaam, mooy fondement wu diine, ak li muy am solo yépp, taalif ca yeex naa am lool. Taalif ci lu jëm ci ponki gëm Yàlla yeex naa am lool. Saxaaba yi defuñu ko, taabi'uuna yi defuñu ko, ci taabi'u taabi'iina yi la tàmbalee, te lañ ca bindoo nit néew na lool, te mooy jamono ñoom imaam Malik. Beneen pàcc bi di al islaam, moom it jamono dox na te muy jëm ci fiqhiyaat yi, taalif ca di ci doog a am. Saxaaba yi taalifuñu ca, taabi'uuna yi mën nañu ne taalifuñu ca, taabi'u taabi'iin te imaam Malik ñoom ca la bokk, taalif ca foofa la tàmbalee. Boo xoolee ku mel ni Junayd, dafa bokkoon ci tabaqatu talaamidati al imaam Malik, ndax nee nañu ko njëkk a taalif ci wàllu tasawuf mooy Zunnun al Misri, te Zunnun min talaamidati al imaam Malik wa min ruwaati al Muwatta, te ña taalibe imaam Malik la woon, Ba pare solo ci moom Muwatta. Kon day wane ni rek ñetti xam-xam yi wala ñetti pàcc yi ci lislaam, bind ca, yare ca, tàggate ca, lu teel a tàmbali la. Du ñu dem fu sori, ndax dëgg la, yonent bi moom amul sikki sàkka ni ci yii nga xam ni mooy xam-xamu tasawuf ci la doon tàggat ay saxaabaam. Loolu amul sikki sàkk. Waaye nag lépp rek doon wenn lislaam wii, ndax jamonoom fiq amul woon lu ñuy tudde fiq, loo xam ni dafa nekk xam-xam boo xam ne mustaqil la, wu taxawee nee la. Xam-xamu xadis, mustalahil xadis ak usul ak xeeti xam-xam yooya yëpp, amut wenn xam-xam woo xam ni dafa taxawe woon nele. Lenn rek a amoon mooy alfiq, te du lii ñuy tudde fiq ñun tey. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin, allahumma faqihu fi ddin wa allimhu tawil. Loola bu ko yonent bi masaana wax, lépp lislaam la ci jublu woon. Al iman ak al islaam ak al ihsaan dañu cay dugg. Ba ca taalif tàmbalee, comme ni ñu ko waxee, pépinière ya, jiw gu jëkk ci taalif ci tasawuf tàmbalee woon ci jamonoy Junayd, ci jamonoy Zunnunil Misri, waaye yaatuwul woon lool. Ba mu demee ci jamonoy Junayd muy gën a yaatu, comme xam-xam yépp rek nañuy daar di def ndànk-ndànk, bu keneen ñi beneen génération ñëwee yokk ca, ñeneen ñëw yokk ca, di ca yokk, di ca yokk, ba mu xam-xam ba mujj mat sëkk. Noona it la xam-xamu tasawuf tàmbalee. Waaye wuute ak werante ci tasawuf musuta am ci jamono niki mu amee ci jamono ji. Ndax it nag dëgg la, jamono ju nekk, xam-xam bu nekk daan na am ñu daan taxaw am taxawaay bu négatif ci xam-xam booba. Hadis, xam-xamu hadis sax am nañu ca amoon taxawaay wu négatif ci ni buñ ko jàng nañ yem ci alquran. Loola amoon na bu yàgg ci jamono. Xam-xamu fiq it amoon na muhaddisuun yi ak fuqahaa yi seeni problème lu teel a tàmbali la, depuis ci jamonoy taabiu taabiin yi. Seen problème yàgg na tàmbali. Muhaddisuun yi di xarab fuqahaa yi wala lenn ci ñoom, fuqahaa yi di yàq lu ne muhaddisuun yi, di leen tuumal ak jumuud ak tazammut. Fuqahaa yi di tuumaal muhaddisuun yi di tuumaal fuqahaa yi ne ñoom ubbaadu ra'yi. Loola waxi Yaxya ibnu Yaxya Laysi ja dana ko firndeel, ndax Ibnul Qasim kaana faqihan sirfan, ab faqih la woon kese. Abdullah ibnu Wahab doonoon ab muhaddis, fiq mu hadisa notoon ci moom. Ibnul Qasim fiq not ci moom. Yaxya daan jaabante ci seen diggante. Bu demaan ci Ibnul Qasim, yenn saa yi mu ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ko: "Ci Abdullahi Wahab ibnu Wahab." Mu ne ko: "Yow ragalal Yàlla te ngeen xam ni hadis yii ngeen di dégg nii du lépp lañ war a jëfe, moytu leen hadis yi." Bu demaan ci Abdullah ibnu Wahab, mu ne ko: "Yow foo jógee?" Mu ne ko: "Ci Ibnul Qasim." Mu ne ko: "Ragalal Yàlla te ngeen xam ni yam, te nga xam ni yemu leen di wax yëpp ay ra'yu la." Gis nga wuute boobu, yooya lañ ci bëggoon a wu jàngale rek mooy ni ra'yu kese baaxul, waaye hadis kese it baaxul. La budda ñoo xam ni suñ borom daf leen dimbali ñu xereñ ci ñaar yëpp, ñoo mën a dëppale ñaar yi ba mu am équilibre. Te imaam Malik daa meloon noona. Tasawuf tamit nag ñàkkul woon ñu daan dal ci kaw tasawuf. Imaam Ahmad ibnu Hanbal ci njëlbeenuk mbiram noona la meloon ci tasawuf, mawqif salbi la amoon ci tasawuf. Jamono di dox ba am taalibeem bu ko convaincre ne ko: Xaarisul Muhaasibi mii nga xam ni yaa ngi koy yàq lu ne, est-ce que mas nga jataay ak moom?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ngir Yàlla danaa ko invité sama kër, nga làqatu ca pantere ba, ca puqus ba, ma dugal ko ci waxtaan, mu wax nga dégg la muy wax. Bu boobaa nga doog a mën a àtte." Waa ji damay fàtte turam, kooku woolu Xaarisul Muhaasibi, invité ko këram, dugal ko ca saal ba, imaam Ahmad nekk ca néeg ba, foo xam ne bu ñuy waxtaan dana leen dégg. Waa ji di waxtaan ak Xaaris, muy wax ak moom ci abwaabu tasawuf, di indi ay xadiis yoo xam ni imaam Ahmad xam na ko, waaye Xaaris di ca génne ay maani yoo xam ni lam tatruq baala Ahmad ibnu Hanbal qat, musuta xalaat ni xadiis yi làmboona maanaa yu mel nii, te lu yenu maanaa buñ ko waxee nga xam ko.
Toog lu yàgg, waxtaan wi yàgg lool, seen njaati gi génn, jekki-jekki dugg ca néeg ba, fekk imam Ahmad di jooy jooy yu metti ndax la mu dégg Xaaris di ko wax ci xam-xam. Keroog la tuub moom imam Ahmad ibnu Hanbal ca mawqifam googa mu amoon ci alxaarisul muhaasibi. Loola munut ñàkk, ndax nit ki lu mu réere rek yenn saay mu def ko noonu. Loola daloon na ku mel ni imaam Ahmad ibnu Hanbal, ca la gëj a waxe ci niti tasawuf. Tasawuf nag néew na ci jamono, ndéem am na boroom xam-xam bu am mawqif salbi total ci tasawuf, xam ni dafay jël tasawuf, jàpp ni tasawuf lépp lu ca aju baaxut. Loola néew na ci àdduna, ndéem mas naa am, waaye jamono ji ca la fese lool ci ñoo xam ni lañu jàpp ni xam-xam la, xamuñu ko, waaye tamit xamuñu tasawuf. Mu doon jahlu murakkab, al jahlu goo xam ni dafay rogalaat dem ba al jahlu bi tasawuf. Taarif tasawuf duñu ci tàbbi, ndax ñëpp xam nañ ko, jarut ñu cay sori. Ihsaan la, defar jikko la, defar nit ki la ba li ko sun borom sant ci imaan mu man ko sellal, la mu ko sant ci al ihsaan, ci al islaam, lu mu cay def ci pàcc islaam it mu man ko sellal. La ne woon ci moom te di faral di nekk ci nit ci sofaan, ñu tàggat ko ba loolu jóge ci deñ ci moom. La nga xam ni lu baax la, ñu fexe tàggat ko ba loola ne ci moom. Kon loola mooy tënkub tasawuf. Li nar a bon wala mu nar a bon ci nit ki, boo ko boyaloon, fexe ba loolu nga dindi ko ci moom, def ci moom lu baax, tàggat ko ci ba lu baax loolu doon ci moom tabia. Li taxoon tarbiya daawul gaaw, dinañu tarbiya nit 10 at, 20 at, 30 at doog koo yewi, ndax booba la cheikhu tarbiyaam, booba la koy wóor ni kii kat defaru na, mu doog koo yewi. Wuuteeg nag jamono jii nga xam ni ñëpp a yegg 2 fan, 3 fan nga daawa al wusul. Loola bokkul ci tasawuf. Dinañu taarifu tasawuf, wane ak tasawuf, ñan ñooy aimatu tasawuf, wane gu gàtt, doog a dugg ci sëñ bi fan la bokk ci tasawuf. Kooka ñuy jël ay waxam nag, amaana dana jaaxal ñu bari lu tax ñuy jël ay waxam, ndax dëgg la, ñu bari ci tasawuf jàpp nañu ni kaana aduwan li tasawufi wa suufiya. Ci ñooñu, li tax ñu cité ko moom, bëgg a jëli waxam, wane mawqifam ci tasawuf, mooy ni bu fekkee ni noonu tasawuf la ak suufiya yi, kon alxaqu ma shahidat bihi al aadaau. Sa noon bu seedee ne la nga nekke baax na, loola defe naa wenn seede gënu koo doon dëgg. Ñi nga xam ni jàpp nañu ni du noonu tasawuf, waaye noon la ci ñenn ci nitu tasawuf, bu ñu déggee li dinañu xam ni kat ndekete kii lii mooy taxawam it, taxawaayam ci tasawuf. Te kooku mooy Ibnu Taymiya al-Harrani, doon dund ci ñaari diggante siècle septième ak huitième siècle. Moom ci Majmuu Fatawa, ci fukkeelu xaaj baak benn, dañ ko laaj ci suufiyu. La mu leen tontu mooy: wa suufiyu fi lxaqiqati nawun min alsiddiqin, fa huwa alsiddiqu alladi ixtassa bilzuhdi walcibada ala alwajhi alladi ijtahada fihi, fa kaana alsiddiqu min ahli hadihi altariq, kama yuqaalu siddiqu alulama wa siddiqu alumara, fa huwa axassu min alsiddiqi almutlaq wa duna alsiddiqi alkaamil alsiddiqiya min alsaxaaba. Ibnu Taymiya nee na ab suufi yu day ci dëgg-dëgg dafa bokk ci siddiquun ya nga xam ni ñoom ñoo topp martaba yonent ya. Siddiquun yi min alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina, siddiqina ya la ca teg, doog caa teg shuhadaa ya ak saalixuuna ya. Moom nee na suufi yu moom ci dëgg-dëgg xeetu siddiquuna lañu. Nee na ab suufi yu mooy ab siddiq boo xam ni dafa jagoo dëddu àdduna, jagoo jaamu Yàlla, raw ñëpp ci dëddu àdduna, raw ñëpp ci jaamu Yàlla. Moo tax ñu jagoo dëddu àdduna, jagoo jaamu Yàlla, mooy ñoo ca raw daal ci gàttal. Ñoo raw ñëpp ci dëddu àdduna, raw ñëpp ci jaamu Yàlla, ci anam gi nga xam ni ñu ngi cay def ay ijtihaadaat, di góor-góorlu ci jaamu Yàlla.
Nee na kon waa turuq suufiya yi, ab siddiq ci ñoom, ni ki siddiqu boroom xam-xam yeeg siddiqu buur yi, kon siddiq ci ñoom ñoo gën a am ak xusuusiya, ñoo gën a am ak jagle ci siddiqul mutlaq. Ñoom ñoo raw siddiqul mutlaq yi fa Yàlla, waaye nag ñoo gën a doon ñoo suufe it as siddiq, siddiqu ni nga xam ne seenug siddiq kaamilu siddiq ya la, te ñooñe mooy saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim. Kon nga gis Ibnu Taymiya fa mu teg nitu tasawuf yi, siddiqu, ne ñoom ay siddiquuna lañu, teg leen ne ku dul saxaaba yi ñoo raw ñëpp. Loola mooy mawqifu Ibnu Taymiya ci suufiya, ci suufiyu yi. Mu waxati moom Ibnu Taymiya ci 12e mujallad, page 36 ci Majmuu Fatawi, mu ne: wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqhi wa tasawuf fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhum min alkutubi wal atharati min alilm, wa hum almuttabicuuna lirrisalati ittibaan mahdan lam yashubuhu bima lam yushawibuhu bima yuxaalifuhu. Nee na jumhuru umma yonent bi ak ahlul hadis ak fiq ak tasawuf, nee na ñoom day ñu ngi ci la yonent bi indi ak la yonent yi indi ak la ñu wàcce ci ñoom ci ay téere, seeni jëfit ci xam-xam la ñu ko teg. Ñooñu ñooy ñi topp risaala yonent yi, topp gu wér, topp koo xam ni jaxase wuñ kook dara, wuute wuñu ak moom ca dara. Nee na ñooña ñooy ñoom ñooy borom tasawuf yi, ci ñoom lañ bokk. Mu waxati moom Ibnu Taymiya ci nitu tasawuf yi, ci citation boobu ñu def léegi, mu ne: summa hum imma qaimuuna bi zahiri sharci faqat ka umumi ahli alxadis walmuminina alladina fi alilmi bi manzilati alubad alzahirina fi alibada, wa imma aalimuuna bi maani dalika wa aarifuuna bihi, fa hum fi alulumi kalaarifina min alsuufiya alsharciya, fa haulaai hum ulamaau ummati Muhammadin almaxda, wa hum afdalu alxalqi wa akmaluhum wa aqwamuhum tariqatan, wallahu aalam. Nee na waliyu Yàlla yi, imma mu doon waliyu yoo xam ni seen yitte mooy taxaw ci sharia, niki ahlul hadis ak muminuuna yi, ñoom dañu mel comme jaamukatu Yàlla yi, imma wala ñu doon ñoo xam ni ñu xamoon maani sharia lañu, xam ko dëgg dëgg dëgg, xuus ci biir, comme ñi nga xam ni dañoo xam Yàlla ci sufiyanke yi, ñi nga xam ni dañoo xam Yàlla ci sufiyanke yi, topp ndigalu sunu Boroom. Nee na ñii nga xam Yàlla, ñii xam Yàlla ci sufiyanke yi, ñooña ñooy ulamaa u ummati Muhammad dëgg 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 dëgg, te ñoom ñoo gën ci mbindeef yi, ñoo leen gën a mat, gën leen tënku ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii seedey Ibnu Taymiya la ci nitu sufiyanke yi. Bu ñu demee nag ci Cheikh Ahmad Bamba, amul sikki sàkka ni ci siddiquun yooyu Ibnu Taymiya di junj, te bu ñu waxtu yi mayoon danañu yaatal melo ya mu melal siddiquuna yooya. Ku gis melo yooya xam Cheikh Ahmad Bamba ci jëmmam ja, xam ko ci ay mbindam, xam ko ca ñamu yar, di nga xam ni melo yooya mu wax yépp tantabiqu ala Cheikh, dafay dëppoog meloy sëñ bi ci dundinam, meloy sëñ bi ci ay waxam, meloy sëñ bi ci ay mbindam, meloy sëñ bi ci yamu yar, ca ñamu yar. Loolu tax na sëriñ bi ñëw incarné tasawuf goo xam ni léppam da ko tënk ci Alquran ak sunna. Amut fenn foo xam ni tasawufam génn na ko ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul fenn fu mu ko génnee. Loola tax na dundam lépp mu consacré ko ci tënku ci Alquran ak sunna ci ay jëfam, tënku ca ci ay waxam, tënku ca ci ay jëflanteem, waaye tënku ca it ci ñamu yar, fexe ba loola mu def ko ci ñoom. Lii wane loolu ci loo xam ni daf fi des ba faw mooy téeréem bi nga xam ni mooy représenté manhajam ci tasawuf, te mooy téere bi ñu naan Masaalikul Jinaan. Nga xam ni ci dëgg-dëgg bu ñuy xool téere ya gën a mat ci tasawuf, donte nazmu la, danañ ne Masaalikul Jinaan daf caa bokk. Téere ya gën a mat ci tasawuf, xam ni lépp la tënk ci tasawuf, tasawufub jëf nag, tasawufub jëf, ndax tasawuf yi am na ñaari yoon. Am na ñoo xam ni tasawuf gi dañ koo théoriser, Nga xam ni la nga mën a jële ci ñoom ci jëf pour mën a yegg bariwul. Danañ ci cité ku mel ni Ibnu Arabi, ku mel ni Afifuddin Talmusaani, ku mel ni Ibnu Sabiin, ku mel ni Ibnul Farid. Xam ni seenu tasawuf dañ koo yemale woon wala la ca ëpp ci wàllu théorie la. Nga xam ni ku yemoon ci seeni téere kese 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 pour wàllu suluk, jaar ci yoon wi pour yegg ca Yàlla, dana jafe pour nga mën a yegg, dana jafe pour nga mën a yegg. Ndax ñoom la ñuy melal mooy meloy ku dox ba yegg, la muy yëg ak la muy xam ak la mbir ma di saf, ñoom loola la ñu jàngale ci seeni téere. Te nag la muy saf, ki ko mos a ko xam, yow mosaguloo, kon munoo ko xam. Boo bëggee ka mos la mu xam na mu koy melale, yow it nga bëgg di ko melal noonu, lu bari da ngay dugg ci ay pakkatal, njuumte yu bari yoo xam ne ñu ngi koy accuser tasawuf, di ci accuser nitu tasawuf yépp. Lenn la ci yoo xam ni dañu jàpp ne loola ñooña loola moo doonoon seen manhaj. Kon sëñ bi tasawufam da ko tënkoon ci alquran ak sunna, musu caa génn lu tolloog baaraam, lu baaraamu sànqaleñ musuta am. Loola kon la koy wane mooy téere boobu di Masaalikul Jinaan. Nga xam ni boo delloo ca maraaji am ci téere booba, da nga ca gis mu waxal ko boppam, comme lu mel ni Xaatimatu Tasawuf, comme lu mel ni Addahabul Ibriz, ñaar yooyu Cheikh Mouhamad Ibn Saïd al Yadali moo ko bind, ak lu mel ni Ihyaa Ulumi Diin, ak lu mel ni Junnatul Murid, ak al Kawkabul Waqaat bu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, ak al Junnatul Murid doom jala Cheikh Sidil Mouhamad al Khalifa, ak al Xikam bu Ibnu Ataillahi Sakandari, ak al Risala al Xushayriya, ak yeneen yoo xam ni min mutasaw ci dañu bokk ci ñi ko bind, ay mutasawifa lañu yoo xam ni laa yashukku wala yastaribu ahadun, kenn sikki sàkkawul ci ni kaanu min ahli sunna wal jamaa, ci seen pas-pas, ci seeni jëf, waaye ci seenum njàngale ak ci seenum tasawuf. Sëñ bi ñooña la cité ci téeréem booba di Masaalik, ci ni ñooña ñooy ay référence am, seeni téere mooy ay source am. Dëgg la, fekk na fi lu bare bare bari ci ay téere yi tasawuf. Xamoon na téere Ibnu Arabi, waaye musula cité ci téere boobu dara. Xamoon na téere ñooñu ñu tudde ñëpp, waaye musu caa jële dara. Lan moo tax? Du ni da leen weddi, déedéet, waaye la ko ñor du seenum njàngale nañu jàngalee, waaye la ko ñor mooy nit ki sóobu dox ba yegg. Bu yeggee fa ñooña yegg nag, moo xam bu ko neexee mu wax, bu ko neexee mu noppi, ndax mos na la ñu mos wax wala mu noppi, loolu moo ci nekk. Kon moom tasawufam tasawufuk jëf la, na ñëpp jëf, na ñëpp jaar ci yoon wi. Yaa xam tamit foo koy jaare, jaare ko ci yoonam wi wala nga jaare ko ci weneen yoon, waaye na nekk tasawuf rek gu tënku ci sunna, sawaun intama ila al Jaylaani aw intama li Ahmad at Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi. Yaa xam fooy jaare, waaye sóobul rek te jëf nag yegg, te bàyyi théorie yi, bàyyi théorie yi. Théorie yi amu ci solo, amul solo ci tasawuf. Moo tax mu fekk fi téere yu bare bari, comme ni mu ko waxee: wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fihi dafatira laha asraaru, ka cheikhina al mujaddidi al Ghazali wa bni ataillahi di lmaali wa cheikhina al Kuntiyu di l anwaari gawthi lwara qutbi raha almuxtaari wa cheikhina alxalifati almuayadi bilxaqi min rabbi lwara Muhammadi wa cheikhina almufassiri alqurani Muhammad almansuubi li daymaani. Ba wax jooja na mu jeexee. Kon ñii ñooy ay royuwaayam, ñii ñooy ay référence am, ci ay téereem la sukkandiku, te ñoom seeni téere lépp dañ ko tënk ci tasawuful Junaydi, te mu doon tasawuf gu tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënku ci alxuraan ci léppam. Kon sëñ bi tasawuf googu la jàngale, tasawuf goo xam ni comme ni ñu ko waxee lépp sunna la, tasawuf goo xam ni da ca tënku ci alquran ci léppam, tasawuf goo xam ni sosu ca dara, sosalu ca dara boppam, daray boppam nekku ca. Dafa fekkoon kay yu deewoon yoo xam ni dañ ko ihmaaloon cay jamono ci wàllu tasawuf, mu dekkalaat ko, lépp dellu tënkuwaat rek ci tasawuf gu wér googa. Daf fi fekkoon yu raxoon tasawuf yoo xam ni tënkuwul ci alquran ak sunna, fekk fi ay adiya at tasawuf, mu leeral, gàcceel leen, wane ni lii ñu nekkee de du tasawuf gu wér ga. Looloo tax ci biir Masalikul Jinaan Mu critiquer ñi nga xam ne ñu bari ci ñi nga xam dañuy woote woo tasawuf. Mu doon manhaj boo xam ni manhaj bu raar la ci mutasawifa yi. Li tax Imam Zarruq am tur mooy critique yi mu daan critiquer wàllu tasawuf ci boppam. Boo demee ci ay téeram lu mel ni Uddatul Murid, da nga ca fekk Uddatul Murid Sadiq, da nga ca fekk lépp ay critique la ci ñi nga xam ni ñooy ñii woote woo tasawuf, te dëgg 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 la ñu nekke loola du tasawuf gu wér. Sëriñ bi tamit dafa jël lu mel noona ci biir Masaalik, bépp tasawuf goo xam ni dafa wuuteeg alquran ak sunna, sëñ bi leeral na ko. Ndax it nag dafa xamoon alquran ak sunna, da ko xamoon lool, xam gu wér tamit nag. Léppam ci alquran ak sunna la ko tënkoon, pas-pasam ak ay jëfam it, lislaamam ak tasawufam ak lépp rek alquran la woon ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da ko xamoon. Ku yër ay téere, ku xool la mu fi desaloon ci ay téere, da nga xam ni kii kat xamoon na alquran ak sunna. Ñàkkul woon ay téere, kutub yi nga xam ni ca lañ daan xamee la nga xam ni mooy alquran ak sunna, yooyu yëpp kaanat mutawaffira indahu. Malgré la téere yi tasaaroo yëpp, fekk nañ ca Buxaari, fekk nañ ca Muslim ak seeni shuruu, fekk nañ ca it sunanu Nasaayi ak sunan Ibnu Maaja. Kon loola sëñ bi daa xamoon sunna, doon ko dund, xamoon alquran, ndax la mu yoroon ci tafsir bari na lool, mu ne su ko lim ci jataay bi. Kon sëñ bi tasawufam alquran ak sunna la woon. Loola tax na ci biir tasawufam li mu doon gën a yaatal, daan ko jàngale, mooy nit ku nekk nga fexe xam, am xam-xam ba pare. Ndax ku doonub sufiyanke te fekk xamuloo, loola mooy indi dérapage yi am ci yoonu tasawuf. Képp koo xam ni it da ngaa am xam-xam it te soobuwuloo, loola mooy indi ak caay-caay gi nekk ci yenn boroom xam-xam yi. Ba tax mu indi waxi Imam Malik ja ci koo xam ni soobu na te fekk amul xam-xam, ci zandaqa ngay mujje. Képp koo xam ni it da ngaa am xam-xam te soobuwoo, ci caay-caay ngay mujje. Waaye loola tax mu soññee lool ci daruratul jam'i bayna al ilmi wal amal. La budda ñu boole, ku bëgg a sóobu ab sufiyanke dafa war a boole diggante xam-xam waaye ak jëfe xam-xam boobu. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal, fa fihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya, wa saxixan bisidqi wal ixlaasi kilayhima tadfar bil ixtisaasi wa bittibaaci sunnati almuxtaari salla wa sallama alayhi albaari. Nee na yow aji soobu ji, na nga xam ni xam-xam ak jëf ñoom ñaar ñoo ànd doon moyens yi nga xam ni ci nga war a jaare ba mën a taxe. Te lii rek mooy wax ji wér. Mu ne kon na nga góorgóorlu ci xam lu, waaye it na nga góorgóorlu ci jëfe la nga xam. Na nga góorgóorlu ci yar sa bopp, segg la wérut, la baaxut ci jikko, ci jëflante, fexeel ba am ba tasfiya ko, tasfiya ko ci bépp gàtt gàkk-gàkk, segg ko ci bépp walis bépp gàkk-gàkk, fexe setal sa bopp, defar sa bopp, nàmm say jikko, defar ko ba mu sell set. Te it nag na nga wéral sa pas-pas ci dëggu ak sellal. Na nga dëggu, waaye it na nga sellal say jëf, ndax ñoom ñaar kat boo ca saxee da nga mën a am ngañaay ci bokk ci ahlul ixtisaas, te mooy ñi nga xam ni ñooy awliyaullahi al kummal. Nee na it yooye yépp nag, farlu gaag, góorgóorlu gaag, jëfe gaag, tasfiya gaag, tanqiya ga ak sidqu gaag, ixlaas ga, lépp na nga ko tënk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amut lenn looy sañ a def te tënkoo ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yal na Yàlla julli ci moom, yal na Yàlla dolli ko musal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu insisté waat ci ne wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal, lakinnama thamaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun dhal jam'i. Nee na xam-xam moo gën jëf. Loola mooy ni mooy fondement am, ndax xam-xam bu àndul ak jëf mun jëf ju àndul ak xam-xam mun ta wér. Kon xam-xam mooy fondement ak jëf. Kon képp koo xam ni am na xam-xam, kooka day texe na. Kon sëñ bi dafa soññee ci xam-xam. Dundul tasawuf goo xam ni seeni njiit dañ daan tere seeni ñoñ ñu sàkku ji xam-xam, ndax dëgg la, loola it am na ci suufiyanke yi.
Ñoo xam ne daawuñu bëgg seeni ñoñ di sàkku ji xam-xam. Dañ leen daan tere jàng hadis, dañ leen daan tere jàng fiq, dañ leen daan tere jàng pas-pas. Loola it mas naa am ci tasawuf. Boo xoolee ci ku mel ni Ashibli, am na bayitam yu ñu rotal ci yenn téere tasawuf yi, ñu ngi ci mu daan wax, mu wax benn taalibeem bu masaan dem ca Daara Qutni, daan dem ci Daara Qutni, daan jàngi ci moom. Bis taalibe ba tere tardé xalaqa ba mu daan amal mook sullaak ya, ba mu yegsee mu yedd ko ci la mu tardé, laaj ko lan moo tax mu tardé. Mu ne ko damaa jaaroon ci Daara Qutni doon déglu ca moom ay hadis. Mu ne ko ana la nga fa jàng? Mu ne ko mi ngi nii. Mu wan ko ay awraax yu mu jëlee woon ci Daara Qutni. Shibli jël ko xotti xottat kayit ya sànni ko, wax ko bayitam yooya: tasarbalta lil xarbi sawbal xaraq wa jubtal bilaada li wajdil qalaq, fa fiika nataqtu la daa man nataq, fa fiika hataktu qinaa al gawa wa anka nataqtu la daa man nataq, ida xaatabuni bi ilmi lwaraq baraztu ilayhim bi ilmi lxaraq. Loola la ko tontu ngir jàjj ko ak ŋàññi xam-xamu sharia. Dëgg la, loola mas na am ci tasawuf, am na ci tasawuf. Waaye nag sëñ bi moom tasawufuk soññee cim njàng, la mu soññee cim njàng ci ay téeram kenn munu koo lim, la mu soññee ci ngoy ci sunna, la mu soññee ci tënku ci xam-xam, kenn munu koo lim. Kon loola mooy tasawufu Sëriñ Tuubaa ci wàllu woowa, soññee ci xam-xam. Loola yemu ca, comme niñ ko junje léegi, dafa bokkoon ci ñi nga xam ni li ñaan autocritique, da doon critiquer tasawuf ci boppam, ci ñi nga xam ni dañu am manhaj boo xam ni manhaj wu yóbboo nañu baree bari ba ñu déraper ci yoonu tasawuf. Bokk na ci muy jàjj di wax ci ñi nga xam ni dañu rax ci tasawuf te bokkuñu ca, di woote ak tasawuf, amaana yore ci yoon woo xam ni aimatu tasawuf nekkuñu woon ca yoon woowa. Mu ne wa baaduhum qad garrahu shaytaanu aadana min kaydihi arrahmanu fi shiddati zuhdi wa kasrati alwara walwaadi wal indaari in shay'un waqa taraahu yabal kulla ma qad yaba akla ma qad shara'u likay yaqula annaasu hada al arwau. Ay bayit yu bari la, waaye la mu ca tënk rek mooy am na ci ñoo xam ni dañuy askanoo ci tasawuf te fekk seytaane leen nax. Yal nañu Yàlla musal ci pexem seytaane. Wane ak zuhdu, wane ni ay sëriñ lañu, wane ni ay sufiyanke lañu, wane ak sàmm. Fu ñu toll ñu ngi fàttali nit ñi, di waaraate, di xuppe ci saa soo xam ni am na lu xew, bañ sax yegg ci bañ a lekk min tayibaati ma razaqana Allah, bañ di lekk ca yooya. Loolu yëpp jàppe ni ak zuhdu la, ba nit ñi mën leen a wax ni ñii kat ñu sàmm lañu, waaye fekk na seen loola seytaane rek moo leen ca war. Kon sëñ bi doonul woon ab suufi yu boo xam ni dafa tënkoon ak tasawufam, boyal ko ba lu neex nga dugal ko ca, lu la neex nga wax ko ca. Ak tasawufam tënku gëmu tënku woon ci alquran, yeggoon na ci musuta jiital dara ci kaw alquran, musuta jiital dara ci kaw alquran, léppam da ko tënkoon ci alquran. Ba yeggoon na ci wirdam bii di al wirdul maaxuud, dafa bokk ca charte ya nga wàcc am ñaari juzu yi alquran bis bu nekk nga jàng ko, yow mi nga xam ni da ngaa jël wirdu maaxuud. Kon min shuruti al wird, bis bu nekk nga jàng ñaari juzu ci alquran. Kon tasawufam tasawuf alquran la, tasawufub sunna la. Tax na mu naan fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Ku bëgg a jege Yàlla na sax ci njàngum alquran. Wax na ni it adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi. Nee na saxal jàngum alquran doonte ñaari ñetti xisbu rek ngay jàng ci bis bi. Waxaat na wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu aadamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Nee na am na ñoo xam ne dañuy wooteeg tasawuf, yegg ci njortu ni la ñu gën la ñu nekke ci ay ahzaaba gi awraat moo gën a màgg njàngum alquran. Waaye sëriñ bi nee na loola ñu tegtaloo day ay nar laaki fen, seytaane leen nax. Yow daal booye boo nga sax ci jege ci lu lay jegeel Yàlla te sax ci njàngum alquran. Kon tasawufub sëñ bi tasawuf la foo xam ni Lépp ci alxuraan la ko tënk, mosu caa génn benn yoon. Loola ñu ñëpp seede nañu ko it nag, ñëpp seede nañ ko, ña ànd ak moom ak ña àndul ak moom. Dégg nañ fi rek ku ciy wax sëñ bi dundam lépp alxuraan ak sunna la ko tënk, te loola mooy li wér nag. Léppi dundam ci alxuraan la ko tënk, ak ku ko mën a wax ak ñu nangu ko ak ku ko mënta nangu it, sëñ bi dundam ci alxuraan ak sunna la ko tënk, mosu caa génn benn yoon. Te mbiram tamit dafa neex a layal, dafa neex a expliquer, ndax sëñ bi jëfam ak ay ndigleem dara mystigu ci, mystigul, ndax dafa leer. Bari naa li may wax ni gisaguma li mu bind lépp, waaye lépp lu sëñ Tuubaa bind man mii de mën naa koo layal, delloo ko ci alxuraan ak sunna ak jëfi saxaaba yi, te Yàlla ak may dimbali ba gisaguma lu ma mënta layal ci mbindam. Kon Sëriñ Tuubaa mooy kooka, tasawufam it mooy kooka. Booy gëstu alxuraan ak sunna ci tasawuf, boo ñëwee ci sëñ Tuubaa incha Allah da nga ko ca fekk. Boo demee ci ay mbindam da nga ko ca fekk. Boo xoolee ca ñamu yar da nga ko gis ci ñoom. Boo xoolee ci turaasam yépp alxuraan ak sunna rek ngay gis ni ci la tënk boppam. Kon ñu ngi ñuy junj ni waxtu wi liñ ci amoon mat na, waxtu wi dab nañu. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, defal ko ñëpp rek, ba ñu am ay nopp yoo xam ne dinañu mën a dégloo ak taataan lii nga xam ne moom lañ fi wax. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Docteur Abdoul Ahad, waxtaan wi jot na sëkk te am na solo lool. Jàpp naa ne ku diglu wax ji te settantal ko da nga xam tasawuf num cosaanoo ci diine, ak it doon gum doon ngir mi gën a jub ci ngir mu nit di jaar ngir bëgg a jëm ci boromam. Doon loo xam ne itam ci ni mu ko leerale ba ci ñenn sax ci kilifa yi boroom xam-xam yu mag yoo xam ne am na ñu siiwal ci ñoom anamuk ñu mel ne ay nooni tasawuf lañ, ñu wax seere su rëy soo xam ne seere nañ ko ci tasawuf, leeral taxawaay yu am solo yi nga xam ne am nañ ko ci ak daraja ju kawe ji nga xam ne teg nañ ko fi. Mu wàcc si itam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, wax moom it ci tënk gisiinam ci tasawuf ak doxiinam ci tasawuf. Ñu mën cee fàttali rek ñaar yoo xam ne bu bàyyi sëriñ ñëwee dana ko gën a yaatal, te mooy sëriñ bi doon gum doon koo xam ne dafa amuk tànn. Loolu lu mat a bàyyi xel la, surtout ci ñiy gëstu ci xam-xam, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa doonutoon rek boroom xam-xam boo xam ne dafa ñëw fekk fi lu bari ci patrimoine islam bi fi nekk, muy jël di jaxase rek fu ne mu dajale dara, lu mu jël it nettaliwaat ñu ko bindaat ko, waaye daa amuk tànn. Lim gis bari na lool, lim xam bari na lool, waaye daf cee am lum tànn, am lu bari loo xam ne xam na ko bu wér a wér a wér, nu gën a kawee nu ñu bari di ko waxee, waaye moo tànn bokkut ci li muy fésal, bokkut ci li muy féete la kaw. Te lii mu wax léegi ci tasawuf, ci anam yi doxiini tasawuf yi am, ñi nga xam ne ak tasawuful falsafi daanaka dañoo théoriser tasawuf, te nii mu ko waxee di waxee nu am solo boo xam ne du mat di bàyyi xel la, ndax léeg-léeg ñenn ñi dañ koy xaw a ñaawal ba day mujj mel ne du dara, te dara la, ndax ñi doon waxee noonu ak ñi jàngalee noonu, biñ jaaree ci yoon wi ba yegg fañ yegg, xam liñ xam mos ko la ñuy leeral. Li ñu leeral nag am na ku ko mënta dégg, am na koo xam ne itam bu ko jéemee déggin mën na cee loroo. Sëriñ bi nag tànn tasawufu lenn ci kàngam yu mag yi nga xam ne dañoo tànn bu ñuy jàngale tasawuf wan la yoon wi ngay jaar. Maanaam ni mu ko waxee rek, duñ ñëw naan la suukar daa neex, daa neex, dafa nangam, ndax lu coow li bari bari te yow mosoo koo mos, lu yàgg-yàgg doo mos a xam mukk lu muy saf. Da nga koy gën di umpale rek, luñ la gën di leeral day gën di lëj. Waaye li gën a gaaw moo ñu teg ko ci sa loxo nga mar ko, xam lim saf comme ñëpp. Kon mooy loolu la sëñ bi tànn jàngale ko. Waxaat tomb bu am solo itam ci wàllu xam-xam yi, ndax loolu it tomb la boo xam ne lenn ci ay kuréel ci réew mi, te am na ci loolu sax sosowut ci ñoom, waaye daa sosoo ci ñeneen, ñoom itam jël ko di ko nettali, di wax ne sun mag ñi li tax ñu doxee doxin wii mooy dañoo xamutoon téere xadis yeeg téere yi sunna yeeg yooyu daa yëg siwutoon ci ñoom. Loolu moom lii mu wax firnde la ci, xaj na des na ma sa am yeneen jataay yu gën a yaatu ngir firim fànce ko, ndax firnde yi daa leer naññi ne moom wax jooju wérut sax aslan wérut, waaye bu demoon bay wérit Sëñ Tuubaa moom génn na ci. Loolu moom lu ma taxam la, Bu demoon ba doon lu wér itam ne am na ci mag ñi ñoo xam ne jotuñu woon ci téere sunna yi itam, Sëriñ Tuubaa moom bokkutoon ca mag ñooña. Moom dafa jotoon bu baax ci téere tafsirul Quraan yi, ci ay ngir yu wuute ci ni ñuy tafsiral Quraan. Jotoon bu baax it ci téere sunna yi, ci téere yu mag yi gën a mag ci téere sunna yi ak seeni sharh. Am ba tey lu fi des ci ay téere yoo xam ne ku ñëw boo ci bëggee yegg mënees naa topp ak yow tànk ak tànk ba wan la nga gisal sa bopp. Nii mu ko waxee léegi, man mii gis naa ab Sunan Ibnu Maaja boo xam ne sëñ bee ko moomoon, am naaru gànnaar la ko doon bindloo, nga xam ne ba léegi nusxa bi mi ngi fi. Loolu moom Sëñ Tuubaa nañ xam ne génn na ci loolu, bokku ci. Ku xamoon la bu baax a baax a baax téere sunna yi, xamit bu baax école yi islam yi itam, xam tasawuf mi ak école yi ci am yëpp, tànn gim ci tànn nag jàngal ñu ko, wane ñu noona, ndax mooy yoon wi gën a jub yi nga xam ne moo gën a mucc itam. Kon xam naa ñu tënk foofu, daal di ñëw ci